Bismillahi rahmaani rahim. Man la seen mbokk Ahmadou Makhtar Kanté. Lii mooy li ma taalif di ko tàggatoo ak weeru koor. Weeru koor baa ngi nii di ñu tàggu. Ni ma koy xamee ci sama wàllu bopp mooy gis ne xar kanam gim ma doon wan mi ngi gën di sori, di gën di làqu. Loolu nag def ci man yëg-yëgu tiit ak ragal ni mbaa sàgganuma ba defuma ba jëfuma lu sama boroom subhanahu wa taala mën na cee jaare jéggal ma samay bàkkaar, sama bàkkaar yu bari yii ni pepp suuf yi bare. Waaye am naa njort de bu rafet ci borom bi subhanahu wa taala, am naa yaakaar bu yaatu ci moom ne gis na ni jéem naa sama kéem kartan xeex ak sama bànneexu bakkan, not sama bànneexu bakkan, ni nga xamee ni mooy jubluwaayu koor bi nga xam ni moom sunu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci ñun jaam yi. Xam naa ni yow sama borom, sama woor des na lool, mata dina lool, xam naa ko xam bu wóor, bokkuma ci ñi nax seen bopp, waaye li ma bëgg nga jàppee ma ko mooy ni sama yéene moo doon woor woor bu sell, woor bu mat, woor bu rafet. Jéem naa ko, waaye sa yërmande rek moo mën a mottali li matadi ci sama koor. Ma lay ñaan yow sama boroom nga defal ma li nga xam ni moom nga ñu bëggal ci koor, ba def ko muy farata ci ñun te muy taqwa, ñu lay teet, ragal la, ragal laa mooy. Maa ngi lay ñaan nga defal ma taqwa boobu. Man ak samay moroom bari na lu ñu wax ci mbiru koor, waaye li am solo mooy ndax koor def na ci ñun li tax nga farataal ko ci ñun, te muy ragal Yàlla. Maa ngi laaj sam bopp ndax woor bi ma woor jëme na ma, dimbali na ma ci làmboo taqwa, làmboo ragal Yàlla. Bu dee loolu am na, yow laa koy sante, yow sama borom, yow kese, yow rek, yow dong. Bu dee amul, jéem naa ko, di ñaan nga jéggal ma, man mi nga xam ni ku tële laa, ku lott laa, ku doy di laa, ku sàggan laa, ku mën a fàtte laa. Yow sama borom, maa ngi lay sant di la gërëm ni ko jaam bi war a defee. Bu ñu xamoon dëgg-dëgg xéewal yi nga dëxëñ ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor, te benn ci guddi yooyu nekk guddi laylatul qadr, nga xam ne wax nga ñu ci sa téere bi alquran ne moo gën junni weer. Guddi goog nga xam ni tuuti lañ ci xam ñun jaam yi, muy guddi goo xam ni malaaka yi ñaata ci ñoom ñooy jóge ci asamaan di wàcc ci kaw suuf, bari lool, mel ne pepp suuf yi. Waaye bu ñu fàtte ni malaaka yooyu ci leer nga leen bindee. Yow sama boroom, guddi laylatul qadr daf ma yee, ma ne bërët ne waaw, man fan laa toll ak gindeeku ci alquran, ndax guddi googu ci nga wàccee alquran, mu bàyyeeku ci lawxul mahfuz ñëw ci sama dunya. Maa ngi seet kon saa su ne sama diggante ak alquran, ndax àddina nekkul di ma Nax ba may sori alquran, ndax seytaane naxaatekat bi nekkul di ma nax ba di ma soriloo alquran, ndax sama bànneexu bakkan nekkul di ma nax ba di ma soriloo alquran. Li wóor ba wóor mooy lu ma ñàkk ñàkk xam-xam naa ni alquran rek moo mën a gindi doomu aadama bi, teg ko ci siraatal mustaqim, jénnee ko ci lëndëm, yóbbu ko ci leer. Yow sama borom, dinaa jéem am taxawaay bu dinga ko gërëm, dinaa jéem lii di taqwa bi nga xam ni moo tax nga faratal koor ci ñun, ma jéem koo jege lool, jéem koo jege bu baax. Waaye bu dee man kese, man dong, man rek, duma ko mën, duma ko mës a mën. Waaye boo ma ci dimbalee, boo ma taxawoo ma mën ko, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci loolu, yow sama borom. Xam naa ni kenn mënulu la dara, lenn mënulu la dara, lu la soob mooy am. Waaye xam naa ni am nga yëg-yëg ci ñaan bi nga xam ni jaam bi ñaan na la ko te sellal ko te muy dëgg ci moom. Wax nga ñu ci sa téere ci alquran ne jaam bi bu tolloo foofu ba ñaan la, yow dinga ko dégg, dinga ko wuyu. Maa ngi ñaan nga dégg wuyu sama ñaan bi, yow sama borom. Yow sama borom, yow yaa farataal koor ci man, mu mel ne benn banqaas boo ma tàllal fekk maa ngi doon waaj a lab, ngir bu ma ci téyee mën a mucc. Man nag maa ngi seet, wóoruma ni jafandiku naa ci banqaas boobu na mu waree, def ci sama doole yépp ngir nga mën maa xëcc jëme ma ci yow. Maa ngi lay ñaan nga defal ma tawfiq, yow sama borom. Àpp bi nga defal weer bi, ni nga ko defalee mbindeef yépp, egsi na, weer baa ngi tàggu. Waaye man dey, bu dul weer bi, bu jëlee weer bi, li ma bëgg daal mooy des di nekk sa jaam, di la jaamu na mu ware. Moo tax ma lay ñaan, yow mi nga xam ne nag defal nga mbindeef yi àpp, waaye yow amoo àpp, ma ne ñaan nga boole ma ci sa jaam yi nga xam ni dan lay jaamu ba seen àpp jot. Yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga dimbalee ma may bokk ci jaam yi nga xam ne ñu ngi lay fàttaliku saa su ne, di la gërëm saa su ne, di la sant saa su ne, bañ laa fàtte saa su ne, di la jaamu saa su ne, bañ laa moy saa su ne. Ma lay ñaan, yow sama boroom, nga jéggal ma samay bàkkaar yu bari yi, te xam ne sa yërmande, sa cofeel ak jege la moo ma gënal lépp lu dul loolu. Yow sama boroom, bu fekkee ni mere nga ma, te li war a tax nga mere ma bari na te xam naa ko, na nga xam ne man de maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Man de ku kontaan laa lool ci yow, di ñaan nga xoolee ma loolu ba bañ maa mere, ba gërëm ma, ba am cofeel ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.